Bëre daanaka loolu la ñëpp daal di faral di wax, waaye nag bëgg bëre bañ bëre bokk na ci bu baax a baax nit ñi dem jëli seen carte d'identité yi la fépp foo xam ne déposé woon nañ fa, ndax kat jamono gi carte d'identité bi nekk génn na. Mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di am solo, ndax ak wax kase falul benn yoon ak njiit réew, rawat na mim réew di Sénégal, waaye ak wax kase falul dara, defalul dara ci ak lu mun doon ci ab askan. Tey jile mën nañ ne li nga xam ni moo di ginnaaw bi Conseil constitutionnel daal di génnee ab liste mu le xam ne ñii ñooy bokk, ñee duñu bokk, rawat na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni yéeme na loolu ci mim réew di Sénégal, ndax kat daanaka dara waralu ko lu dul ak doole gi nga xam ni am na ko. Waaye nag lu mënta am ba am, mën nañ ne Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou Diomaye. Waaye nag daanaka mën nañ ne ci jamono guñ toll nii la, ginnaaw bi nga xamee chroniqueur gi la di Pape Moussa Sow indi ab leeral jëmee ko ci li nga xam ni moo di tolluwaay réew mi, waaye kat jëmee ko ci bu baax a baax ci candidature ki la di Bassirou Diomaye Faye, rawat na li nga xam ne noonu la war a defee li nga xam moo di ab campagne am. Mu nekk mbir yi nga xam ne lu daal di doy waar te daal di yéeme loolu la, rawat na ab jàngat bi nga xam ne def na ko ak ci question yi nga xam ni mën nañ ne posé nañ ko. Waaye nag daal na nekk ak mbir bi nga xam ni saa su ne ci mim réew di Sénégal gile nekk na mbir bi nga xam ni luñ daal di ñaawlu la bu baax a baax, ndax kat ak réew bi nga xam ne réew démocrate la woon, ak réew bi nga xam ne réew Sénégal pays de la teranga la woon, ak Sénégal gi nga xam ni saa su ne dañ ko daan bàkkee ci lu nekk, mu nekk mbir bi nga xam ne tey jii dañuy dem ba di rakkale ak rekkale li nga xam ne moo di ak benn candidat bi nga xam ne mën nañ ne ay millions de Sénégalais dañ kaa sopp lool, bëgg ko ba mu jaralee lu nekk. Te saa su ne li nga xam ne dañ koy toppandoo ci ay jëfinam ak ci taxawaayam ak gis-gisam, tey jii ñu ne ko yow kat ni Sénégalais bëgg du fi am mukk, ñun li ñu bëgg mooy am. Mu nekk mbir mi nga xam ne yéeme na loolu. Daanaka buñ taxawee bañ naan Sénégal gi le ñoom ñi fi nekk bëgg nañ ko, dañ naan ah, est-ce que loolu mun naa nekk? Ndax kat bëgg bi nga xam ni gis nañ ko lenn ci Sénégalais yëpp ànd am ku ñu bëgg, nga ne ala mik loolee du fi am, man li ma bëgg mooy am. Da nekk mbir bi nga xam ne yéeme na loolu, te mu nekk mbir bi nga xam ne saa su ne jëfin yi am solo, jëfin yi ñàkk doy waar lañ daal di gisee, ndax kat jamono guñ toll nii li ñu daan def mooy duñ déglu dara te def li ñu bëgg a def dañ ko daal def. Mu nekk ay mbir yi nga xam ne lu daal di ñaaw loolu la. Waaye nag lu mënta am ba am, fépp koo xam ni pare woon nga pour fal kii de la Ousmane Sonko, mën nañu jàpp ne loolu jeexagul benn yoon, ndax kat Ousmane daal dinay joxañ bu baax a baax ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye, te Bassirou Diomaye Faye mooy lii di Ousmane Sonko. Kon nag gëm-gëm ak conviction, détermination mooy tax nga egg fi nga bëgg a jëm, te loolee pour mu am faaw jëli carte d'identité yi am bu baax a baax ngir kat jàpp téye bu baax atum 2024 gi la dimanche 25 février, gars yi jugandoo ma en masse, teel a jug, teel a dem voté ji, teel a Yewwi Askan bi le, ngir kat ñu am beneen régime bu bees, ngir kat ñu dem fal ki nga xam moom lañu bëgg a fal, ngir coono yi ñu nekkee yëpp ñu daal ñu koy teggil, ngir kat détenu politique yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ci kaso yi daal di génn. Ndax kat daanaka mën nañ ne bëriwéer na ay détenu politique yi nga xam ni amoon nañ yaakaar bu baax a baax ki di Ousmane Sonko day bokk, ndax kat ñu jàpp ni bu bokkee bu gañe li élection yi le mën na leen génne foofee ca prison yi le. Loolu nag weesuwul benn yoon, ndax kat képp koo xam ne daan nga topp ki di Pastef les patriotes di seen chef de l'opposition bi le di Ousmane Sonko, bu fekkee loolu nga gaar a gëmoon projet boobu le, war ngaa mën a def le tout ba daal di jàppale li nga xam ni tey jii moo di mbir boobu le, ndax kat ñoom am na fu mu joxañ te mooy Bassirou Diomaye Faye. Kon nag daanaka lu fi des leen la mooy jëli carte d'identité yi, fexee le tout daal di fexee daal di jële fi régime bi fii, ngir kat atum 2024 gi la ñi fi nekk ci prison yi ak ñi nga xam ne tey jii am nañ ay gaañu gaañu ñëpp daal di am mbégte ak contentement, rawat na famille yi le. Tey jii mu nekk ay mbir yi nga xam ne tamit saa su ne di focus dafay am solo loolu, waaye saa su ne bu ñu waxee ñu ne focus, te focus boobu dafa am li mu war a àndal, day nekk mbir yi nga xam ne dafay yéeme, ndax kat focus dafa war a ànd ak dem jëli ab carte d'identité, ndax carte d'identité moo fi fal. Ak wax kase falul, jëf kase falul ci biir réew du Sénégal, ndax kat carte d'identité moo daal di fal, te carte d'identité boobu la nit ñi daal di soxla, rawat na président yi nga xam ne ñooy dagaan mim réew du Sénégal yi di candidat à la candidature ci dem dimanche 25 février 2024 gi ñu jëm. Nag mu nekk mbir yi nga xam ne yéeme na loolu, waaye nag saa su ne dañuy gis ni ak contentement, mbégte lañ daal di leen ci patriote yi amee ginnaaw bi nga xamee lu mënta am ba am denta sox Ousmane Sonko mi le bokkul, waaye ki di Bassirou Diomaye Faye bokk na. Kon nag daanaka mën nañ ne contentement boobu lee dafa war a fës woy ba jëm ci li nga xam ne moo di carte d'identité yi ñu daal di dem jëli ji. Waaye nag tey jii mën nañ ne ki di Pape Moussa Sow addu jëmee bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne justice da koy am, rawat na saa su ne dañuy gis ni justice mim réew di Sénégal tolluwaay na toll foo xam ni saa bu joxee dëgg lenn ci Sénégalais yi la, lenn ci Sénégalais yi dañuy am mbégte ak contentement di jubilé, maanaam day wane ni kon ñàkk wóolu bi nga xam ne wóolu nañ ko jamono guñ toll ni ci justice Sénégal gi la. Te loolee dafa nekk mbir bi nga xam ni lu war a jeex ci mim réew la, ndax kat justice Sénégal gi dafa war nekk justice bi nga xam ni képp koo xam ne yaa ngi fa yóbbu sa nit wala nga am loo fa jëflante ak ñoom, boo demee da ngay am mbégte ak contentement. Waaye nag tollul foofu justice bi ñu gis, lenn ci justice bi ñu gis, dañuy gis ni saa su ne booy dem te da ngay am tiitaange ak njàkkare, te ndax lu waral lu ni mel du leen lu dul saa su ne taxawaay ak jëfin bi nga xam ni dañuy gis ni loolee day am, te noo nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.